Ziar. Di la dalal jàmm ci Sénégal 7. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi Sénégal 7.
Ah waaw, Cheikh bi, maa ngi nuyoo tamit, maa ngi nuyu ñi nga xam ni tamit ñu ngi may seetaan ak di ma déglu.
Mën nga ñu fàttali kan mooy Alaaji Rafet ci dëgg-dëgg?
Waaw, Alaaji Rafet mooy Alaaji Cheikh Anta Diop, noonu laa tudd. Mais xëy na Alaaji Rafet bi li ko indi mooy Dina ma neex. Ma nekkoon ci bon joué si loo xam ne tamit ñëpp a ci tegoon seen bët, ñëpp a ko bëgg. Waaw, bi mu ci jógee tamit boobu ba léegi tamit ñu ngi toog di déglu.
Ci noonu ni nga ko waxee sax, yaa ngi toog di déglu. Mu mel ni ne gëj nañ laa gis ci li nga xamante ni moom moo di série yi bi nga xamante ni yéen a ngi ko doon dawal, mais aussi gëj nañ la gis ci li nga xamante ni moom moo di internet yi ak lu ni mel. Lan mooy sabab lu ni mel?
Non, waaw, parce que yenn saa yi aussi foog nga toog déglu, parce que affaire yenn saa yi mu dox, yenn saa yi mu am tuuti retard, parce que ñu ngi woon si yu taxi, mais actuellement parce que Bercy moo ko taxoon di jóg. Mais bi Bercy bi jeexee, grand Youssou dafa waxoon dafa bëgg daal série bi continuer. Xëy na boobu ba léegi tamit tourné nañ ko ba mu pare, mais xëy na am na tamit lu nekk ci biir loo xam ne xëy na moo tardeel film bi. Mais chaque jour ñu ngi xaar, xam nga, parce que biñ ci waxtaanee ak moom, Leuz dañu ko day xaar après élection yi. Waaw, élection yi jeex na nag, xam naa balaa yàgg incha Allah dañu ci jublu ko. Waaw, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, parce que Youssou Ndour bi muy jël man Leuz sama ma contacté si kii bi, mais waxoon na dañuy dem Bercy, mais xëy na ba wax dëgg Yàlla defaloon nañu visa. Waaw, ba suñu visa génn, mais xëy na Yàlla moom bu dogalu ni doo dem, doo dem. Loolu moom man chaque jour suma àddina noonu laa koy jàppee quoi. Mais bi ñu ñëwee.
Après ban prétexte lañ leen wax moo tax demoo leen Bercy?
Non, bi mu ñëwee nee na bon, ki ñu waroon a jox billet yi moo jiitu affaire yooyu, mais yooyu yëpp ëpp la important, parce que moom bi mu ñëwee wax dëgg Yàlla woolu na ma ndeysaan, ñu waxtaan, wax dëgg Yàlla ma wax ko samay projet tamit, te boobu ba léegi tamit maa ngi ciy déglu projet yi nga xam ni waxoon naa ko. Wax dëgg Yàlla mu ni ma, parce que man Youssou bul dara sama grand la, mais boobu ba léegi daal xam naa yu taxi moom wax dëgg Yàlla heure bi waroon na fekk mu daw, parce que tourné nañu ba pare, mais chaque jour tamit ñu ngi dem TFM, ñu ngi leen di kii, mais chaque jour tamit xëy na grand bi dafa amul jot, loolu la daal. Parce que tamit yu taxi bi xëy na li si gën a ëppoon doole pour mu daw mooy Bercy bi. Xam nga Bercy bi fekkee jeex na aussi moom day jël temps am, te amul dara lu mu soo xam ne da ko ci yàkkamti wala mu ko ci gaaw daal. Boobu ba léegi tamit ñu ngi toog di xaar, parce que tamit def benn liggéey tamit toog rek, toog rek xaar, parce que dama war a am yeneen tamit yu nekk suñu ginnaaw, suñu kanam, loo xam ne aussi moom la ñuy liggéey, parce que tey contrat bi mënoon naa jékki-jékki rek tukki tamit, kon dina tardé lu bëri ci yu taxi bi. Waaw, parce que daal bu mu mënee may daal ñu yeggale ko, xam nga moo ëpp solo daal nekk ci leneen daal.
Ngeen nekkoon ci beneen série, comme ni ma ko waxee sànq, mu tudd Dina ma neex. Série boobu ngeen joué première saison bi ak deuxième saison bi, mu mel na ni troisième saison bi amoon ngeen ci benn jafe-jafe ngir mën koo yëggale, waaye mu mel ne mujj ngeen ko yëggali. Lan moo nekkoon jafe-jafe?
Non, mosut am jafe-jafe sax troisième saison, parce que troisième saison bi Marème Faye Sall moo ko financé woon pour ñu gis ci suñu bopp, Sénégal yi tamit gis ci seen bopp, parce que xam na ni série bu ñëpp bëgg la. Moom tamit wax dëgg Yàlla mu def ci lu rafet, xam nga woo ñu lu tax ngeen toog, ñu ni ko nag dañoo am problème financement. Waaw, mu ni amul benn problème, ci la wooloo Leuz ak Daaro, wax dëgg ñu dem fa mu yëkkati somme bu macha Allah ni commencé leen. Depuis boobu nag ñu ngi toogaat aussi, parce que même problème boobu ñu amoon rek nañu am problème financement, parce que art bi dafa nekk art boo xam dafa metti, parce que wax dëgg Yàlla ak nu mu mën a demee nag war nañu mën a am sax même bu ñu joué wul droit d'auteur wala loo xam ni tamit dañu si mën a dund, mën cee fay fi ñu dëkk. Xam nga mu nekk loo xam ne daal métti na trop. Waaw, métti na trop. Boobu ba léegi nag ñu ngi toog, ñu ngi toog, ñu ngi xaar, bon, di am yaakaar chaque jour.
Troisième saison bi, Marème Faye, somme bi mu leen jàppale woon, nu mu toll?
Waaw, non, xam nga am na loo xam ne moom loo gis rek.
Ci information yi ñu am, nee nañ jox na leen lu toll ci 10 millions. Est-ce que
Waaw, mën na nekk, parce que man xaalis bi jëluma ko woon.
Jëlewuma ko woon. Xëy na Leuz moom moo ma ciy gën a xam lu leer ak Medzo Diatta. Waaw, ñoom ñaar xam naa comme que ñoom si dina may ñoo ko seq, Medzo Diatta ak Leuz, xëy na ñoo ma ciy gën a xam lu leer. Man li ma xam rek mooy kaay jouer, ma daal di ñëw jouer.
Fu ngeen toll ci série boobu nga xamante ni moom moo di Dina ma neex?
Waaw, ñu ngi déglu rek, mais nag xam naa même problème bi nañu amaat, problème financement moom rek nañu am, parce que Dina ma neex tey toll na foo xam ne waru woon mën a am problème yu demee nii quoi, waru woon am problème yu demee nii.
Nekkul ci jafe-jafe organisation la, parce que ay série boo xam ne joué nga ko une fois, deux fois, est-ce que nekkul ne problème organisation moom mooy reflété ci li nga xamante ni moom moo di série bi ba tey ngeen di amaat, continuer di am ay jafe-jafe?
Waaw, non, mën na nekk. Xam nga tamit ba fii booy seet artistes yi joxuñu ne seen àq. Waaw, parce que tey wax dëgg Yàlla mënoon nañoo nekk si yeneen yeneen loxo daal, xam nga suñu affaire du ñu am benn problème. Mais booy seet Sénégal moom léegi bala ñu laa dimbali ñu ni diw feebar na ba mënatul noyyi wala mënatul jug. Te man fekkee damay xaar nit woo ma pour dimbali ma, pour di ma xaar foofu rek, Yàlla bu ma dimbali. Waaw, Sénégal loolu ñu xam, diw kat feebar na, ñu corriger la, génne la dëkk bi. Man nag ñaanuma ko Yàlla aussi.
Ñu gis ne seen série bi dem na ba ñu koy joué ci canal ci A plus, loolu lan
Waaw, loolu moom gis ak dégg-dégg laa ci am. Waaw, gis ak dégg-dégg, maa ngi yow ci yem. Waaw, xëy na gis sama télé ci canal bi, wax dëgg Yàlla bu parce que am na loo xam ni doo ko topp, boo ko toppee ba mu sës rek mën naa indi yeneen wax quoi. Xam nga toog naa taal naa A plus wala ñu wax ma ko wala ay damay dégg ay nekk sax ñoo xam ne ay Nigérien wala ay Béninois du ma naan ma gis nañ la A plus, c'est toi rafet ma leen si si. Mais nag fa ñu ci toll xaw ma nu mu demee loolu la quoi.
Réalisateur bi waxtaanu ci ak yéen ba ne leen da koy yóbbu A plus?
Non, waxuñu si dara.
Loolu mooy problème organisation bi ma doon wax léegi. Loolu est-ce que nekkul moom mooy indi jafe-jafe bi nga xamante ni?
Waaw, mën na nekk quoi. Xam nga man dama nekk nit koo xam ne dama gëm Yàlla. Man nit bu may topp nit dama lay topp ci nit ki, parce que xaalis neex na moo tax ñuy dund, mais man xaalis boolewuma ak nit. Waaw, parce que bu may def dara dama koy def sama plaisir ak lu mu mën a demee, kenn mën na ma see bañ a dégg, xam nga. Mais tamit xëy na noonu la waroon demee dem dem, bon mooy loolu daal, xam nga.
Est-ce que nekkul tamit buzz Dina ma neex dafa xaw a wàññeeku par rapport ak série yu bees yi nga xamante ni gis nañ ko, mu mel ni ay Idole, ay Pod et Marichou yi nga xamante ni nit ñi ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, ay Wiri Wiri ak yu demel? Est-ce que nekkul loolu boobu moo gën a wàññi buzz li nga xamante ni moom moo di Dina ma neex?
Waaw, non, déggoo, bis bu nekk ak la cay war a xew, at mu nekk ak la cay war a xew. Dina ma neex xëy na nekkoon na loo xam ne jaar-jaar la, jaar na jàll. Waaw, parce que ñun ñëpp dañuy liggéey, muy Wiiri Wiiri, muy beneen série ak beneen série, ñoom ñëpp dañuy liggéey, xam nga. Parce que man affaire bi defuma ko pour kii man maa war a jiitu wala maa war a topp ci ginnaaw, parce que damay seetaan Wiiri Wiiri, damay seetaan yeneen kii, parce que Wiiri Wiiri man samay doomu ndey ñoo si nekk ak samay goro. Saa neex sama goro la, xam nga. Aziz tamit muy nit ku baax, nit ku oyof, xam nga. Mais du loolu, nit ku nekk sa wërsëg ak la nga war a lekk ak lay war a xew. Waaw, nit nag moo koy gëm, te loolu pour nga gëm ko foog nga gëm suñu borom. Waaw, Dina ma neex nag xewoon na fi. Waaw, c'est normal, yeneen série xewoon na fi. Waaw, am na ñoom Baye Ili ñu ngi fi woon, xewoon nañ fi, nu mu tudd, góorgóorlu, loolu rek la. Mais nag bu ñu liggéeyatee mën naa am ñu ñëwaat ak doole. Waaw, non, contrat ñuy joué. Leuz moom amul benn problème. Leuz moom nekk na nit koo xam ni moom day am benn sa joxe ko toog. Waaw, moom Yàlla moo ko baaxal. Waaw, man de damay toog sax ma ni kii est-ce que du wàlliw, parce que am na jom, li muy liggéey bëgg na ko. Moom na mën na bañ a am sa ndeysaan li mu am mu jox ko nit ñi. Yàlla tax may wax de, nit ku baax la, amul benn problème. Man Leuz toll naa ak moom foo xam ni bu ma woowee ni ma joué sax damay joué, te du ma wax ak moom affaire contrat, parce que tey bu ñu ma xamee ci àddina bi Leuz moo tax. Xam nga nit nag bu la defalee lu baax chaque jour da nga koy xàmmee, da ngay xàmmee ràññee, parce que xaalis neex na mais nit moo ko ëppal solo. Te Leuz gis naa ci moom jom, gis ci moom fulla, gis ci moom fayda, gis ci moom liggéey. Te gars yi bu ñu ko jàppale woon wala état bi jàppale ko, wallaahi da nga gis Sénégal sax day gën a avancé, parce que am na jom boobu, te loolu rek mooy àddina daal.
Yaa ngi koy wax léegi ci nga ne état pour mu jàppale ko, Li nga xamante ñoom ñoo di artistes yi aussi, yéen en tant que artiste, lan ngeen di xaar ci li nga xamante moom moo di nguur gi, bu jaarale ko ci ki nga xamante moom moo di ministre de la culture nekk seen tutelle? Lan ngeen di xaar ci ñoom pour ñu mën a jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ay acteurs ci lu jëm ci ay maanaam ay mutuelle de santé ak yu ni mel, nga xamante dina mën a jàppale artiste bi ba bu nekkee ci yenn jafe-jafe, nguur gi dana ko mën a taxaw?
Waaw, mais c'est vrai, mooy li ma wax sànq rek. Xam nga tey war nañu am même bu dul dara droit d'auteur boo xam ne bu weer dee sax ñu mën cee am tuuti pour fay fi ñu dëkk. Mais art bi métti na métti boo xam ni da ngay toll moment boo xam dafa métti. Man damay dox di ma rafet rafet rafet. Souvent li ma may chance mooy dama nekk taalibe. Man am na loo xam ne dund moo ko. Waaw, dox ak solo carax ak man yooyu yëpp laa yemale. Mais tey man ak sama tur fi mu toll, normalement tey bu ma doon ñëw fii war naa sa au moins ma gaari sama oto, xam nga, parce que sama tur, parce que bégal naa Sénégalais yi. Mooy sama waxu sànq rek lay indi. Gis nga dëkk bi, bala ñu laa dimbali, ñu ni ngóor feebar na ba tëdd, ñu ni diwkat dimbali na ko, yóbbu na ko France. Ma ni man fekkee loolu moo tax ñu may dimbali, yàlla bu ñu ma dimbali. Li ñuy dunde nag ñoo ko xam, ñoo ko xam daal ñu artistes yi. Dama ni tey bu doon démb du ma jouer, du ma génn télé sax, parce que coono dong la ma indil. Xëy na benn côté bu may seet sama xel dina dal, parce que bëggal naa nit ñi, bëggal naa wàll yu bëggal naa nitu yàlla, nitu yàlla koo xam ne xëy na bëggal gi ma ko bëggal ba mu bég ci, xëy na loolu yàlla dina ma ci fay. Mais nag pour wax la dëgg, mu metti na lool. Non, li ma ci bëgg a yokk mooy ñu dimbale artistes yi. Artistes yi sonn nañ trop. Waaw, te di wax tamit ñu bëggante, yéenante jàmm, parce que lu am solo la. Parce que Sénégal nekk na léegi dëkk boo xam ne kenn xàmmeetu ko. Sëriñ saa ngay werante, ñeneen ña ngay werante, te yooyu yëpp mën na ñàkk. Parce que mag ñu njëkk ñi fi nekkoon, ñoom mosuñu rawante, mosuñu rawante, mosuñu njëkkante. Foo leen fekk dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo bëggante, suudewu, nekk ci jàmm, bëggante. Kon nag ñun ñi fi nekk, bu ñu ko yàq, nañu gën a jàppante, gën a góorgóorlu, gën di wax wax ju rafet. Parce que man léegi net bi gis naa ci yoo xam ne ñaaw na te dara jar ko fi. Waaw, ma bëgg daal ñëpp nekk ci jàmm te état bi geesu artistes yi. Waaw, ñu geesuñu, parce que tamit sonn nañu lool. Man du ma nëbb samay wax, ñu geesuñu. Marème Faye Sall, jëloon na audience ci moom, mais xam naa gisu ko wala bon, je ne sais pas. Mais man Alaaji Rafet, soxla naa la, soxla naa la, soxla naa la lool. Waaw, loo ci mën a def rek sama audience, incha Allah maa ngi lay déglu. Waaw, aussi moom tamit mi ngi dimbali, mi ngi dimbali li mu mën, mi ngi koy def aussi, li mu mën mi ngi koy def. Parce que bu ko neexee yu bëri du ko def, mais day ndeysaan sol dàllam, dugg Pikine ginnaaw raay, dugg Guédiawaye, dugg ca àll ba. Xam nga, mi ngi seet lu ci yàqu, mi ngi seet lu baaxul, mi ngi seet ndeysaan. Wax dëgg yàlla, mu nekk jigéen joo xam ne bu jigéen ñëpp meloon ni moom, Sénégal day gën a avancé. Maa ngi koy ñaanal bu baax nag. Waaw, nit ku nekk nag ak loxo bi nga xam ni sa wërsëg ci la nekk. Waaw, mais nag comprendre naa ko, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ñaan Sénégal jàmm, di la ñaanal yéen tamit yàlla defal leen jàmm. Man nag damaa xaw a bëri kersa, moo tax wax ji noonu day kii kii kii. Di ñaanal aussi sama sëriñ, sëñ Abdou Karim, yàlla may ko wér, yàlla may ko gudd fan, yàlla yokk ko ba mu yëg ko ci barke sëñ.
Jeexal rek, yow ban message nga amoon boo xamante ni war nga ko lancer ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour, gannaaw yu taxi bi nga xamante ni amaloon ngeen ko?
Non, Youssou moom message bi ma koy lancé mooy oto, sama oto bi ma ko waxoon, oto, ndax kilifa laa te kilifa day yor oto. Wax naa ko nag, même Maodo chaque jour dama koy far secrétaire bi, ñu baax lañ nag ndeysaan. Youssou Ndour daal loolu laa koy fàttali, mu jàppale ma ci, di ko ñaanal nag jàmm ak xéewal bu bëree bëri bëri bëri. Grand bu baax la, grand boo xam ni wax dëgg yàlla li tax mu raw, li tax muy avancé, dafa am ñaanu waajur. Youssou Ndour bu ko àddina bépp songoon tamit duñ ko mën a daan, ndax am na ñaanu waajur ci ndey, am na ñaanu waajur ci baay. Kon nag na xam ni rek ku jiit njiit moo sonn, ndax boo jiitee moom foog ñu sànni lay xeer, waaye mu gën a avancé rek, gën a topp liggéeyam, Waaw, li nekk ci ginnaaw nag mu faxas ko rek, xam ni moom kenn mënu ko waxal lu bon wala mu waxal ko lu ñaaw, ndax fii la juddoo, fii la màggee. Waaw, te mosu fee def, mosu fee wax dara loo xam ni tamit lu ñaaw la, lu ñu naan cem. Daan doole ñu ko xamal, liggéey, yor yaayam ak papaam ak ay rakkam ak ay mbokkam. Maa ngi koy ñaanal jàmm, wér, gudd fan. Waaw, ci barke Sëñ Fallu. Waaw, oto bi nag Youssou Ndour, Youssou nag oto bi yeex na. Ay Youssou, Youssou nag ñëwal waay,